Hi guys, yaa xayti mu laa naar. Ah, mu am ñu génn, ku génn naan jabaru naar bi dafa bëgg xaalis ak dafa triande woon. Ah, yéen a soxor nag. Yéen ñu ne ki ñii am nañu problème rek, ñu ngay weerante ñoom ci internet bi, kii naan day na fi, kii naan saw na fi rek, ngeen bëgg cee buruxlu naan dafa bëgg xaalis ak amel na ma xaalis ak triande na ma. Et Sénégal, bàyyi leen yàqante. Afrique, bàyyi leen soxor, bàyyi leen soxor, bàyyi leen yàqante. Nit nag duñ ne dëng na ni garabu yoo rek nga bëgg caa buruxlu naan waaw waaw waaw, moom kay sama xaalis ba mu ma jëlaloo nag, sama ŋàppati, sama ŋóolooli. Lu tax boobu ba léegi génnoo wax ko? Nga xaar bu am problème am rek nga bëgg cee buruxlu di wax. Ah waaw, man jikko jooju nag bugguma ko de. Jikko jooju ma ne du ma ko nangu de. Jikko jooju du ma ko nangu. Ànd leen ak honnêteté. Ah, malgré que ñoom am nañu tuuti jikkoy garabu yoo gu dëng tamit, waaye bu ci buruxlu nag naan dafa bëgg xaalis ak moo ma triande fii ak moo ŋàppati, moo ŋóolooli ak loolu ni mu yàggee, lu tax génnoo woon nga wax ci? Bàyyi leen soxor, bàyyi leen yàqante bi. Homme yàq homme, femme yàq femme. Fi mu nekk nii foofu ngeen taxawee di yàq nit ñi. Xanaa gisu leen ñii nga xamante ne jàmm la paix la ñu woote, juboo, ah, juboo national, muy kan? Adamo Rox ak ñoom Mame Bousso Fat Ndiaye. Gisu leen ne dañoo juboo? Mais àddina nag na ñëpp juboo nag. Ngeen bëgg a buruxlu naan waaw moom kay dafa bëgg xaalis. Sénégal kan moo bëggul xaalis? Àddina sax laa leen di wax, kan moo bëggul xaalis? Xaalis ñëpp a ko bëgg. Moo tax ku nekk di yeewu di dang-dangi, moo tax nit di dem ci sëriñ di liggéey nit, moo tax nit di maral taat nitam. Kan moo bëggul xaalis? Danga ciy am ngor kay. Waaye kay yow yaa xayti mu laa naa ana góor nag nga bëgg a génn nag di nettalee ka wax wax ju man daal. Lu tax góor ñi léegi góoreetuñu? Dagga sante gi, wax lu dul dëgg. Bu la ameelee xaalis nag, suñu yoon nekku ci. Ameel na la ak ameelu la, suñu yoon nekku ci. On s'en fout de ça. Bu ñu koy bëgg, dañu koy bëgg, mënoo ñu koo teree bëgg. Man bugguma kuy génn di profitoo ci ay affaire nit di yàq nit, parce que nit ka xaw naa dëng nii mel ni garabu yoo rek. Ah, parce que jëkkëram génn na rek naan day lal ak day sawlal, yow nga bëgg cee burux lu naan amel na ma lii wax amel na la. Bu la ko amee lu suñu yoon, loo ñu ciy wax ñun? Lu tax mënoo ko woon lijjanti dès le début? Ngeen xaar ba problème bu ndaw am, ah, ngeen bëgg a ñëw kee naan yéen a saytaane fi Mister Rambaaj nag. Leen na moom dinaa leen ko wax. Gis nga ñiy bëgg a naar beeg jabaram, bëgg nañ ko ba pare. Yow nga génn di ko yàq wala nga cay wax leneen, du tee ñu bëgg ko. Ña ko wóolu di ko jox xaalis, munoo wax ba duñ ko wóolu di ko jox xaalis. Bàyyi leen yàq nit, bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati. Nga génn naan ba mu yoree sama xaalis ba tiriyaande na ma si nangam ak moo ŋàppateeg moo ŋóolooy. Lu ci suñu yoon? Suñu yoon nekku ci. Ñi koy bëgg, bëgg nañ ko te du tee ñu bëgg ko. Ah, bàyyi leen bu mbir amee rek ngeen di ca buruxlu, di duul, di sos, di fen, di wax naka sudul noonu. Eh, lii dafa ñaaw waay. Ah, ñu ne ñoom dëng nañu ni garabu yoo rek, ñu ngi génn ñoom di jouer seeni film. Nee nañ leen film la ñuy jouer. Ñoom li ñuy def film la ñuy jouer de. Épisode yi, xanaa doo seetaan épisode yi? Maa ngi seetaan beneen épisode ba sax, ñu nga foofee ca Paris la France, muy defal jus ba mu cay def glaçon pour jëkkër ji. Gisoo loolu? E kii bu la amee la xaalis tamit, moom yëgul ne ameel na la xaalis de, mu ngay dund ak jëkkëram. Yéen nag nekk leen fi rek féetewoo wax ji, wax ba seen gémmiñ keeb, wax ba say tuñ xar ci, wax ba sa gémmiñ fuur ci, wax ba sa gémmiñ xasaw ci. Ñoom ñuy dund seen dund. Dëgg la nag, am nañ tuuti ji koy caay-caay. Ñoom moom xaw nañoo dëng tuuti ni garabu yoo, waaye nag nit nag da nga koy waxal dëgg. Man bugguma kuy sos di nettali di fen, déedéet, bugguma loolu, ànduma ak yow, duma ci ànd ak yow. Bàyyi leen yàqante bi, bàyyi leen yàqi Baba Diagne yi. Ah, nee naa la bu ma jógee foofu damay wax félicitation Biggi, ndax nee naa la Biggi mu ngay takk soxna su jongoma su rafet car macha Allah, sama xaali xiina. Ñu koy wax nag félicitation, di ko ñaanal mu am njaboot gu barke ak moom, daal di sokkorloog moom ni asamaan ak suuf, waaye cat bañ leen a dugg. Ndax nee naa la ku xam Biggi xam ne moo fi defoon challenge boobu nga xamante ne je me change j'arrive, ñëpp di ko challenge. Mu nekk nag challenge bu neex. Biggi nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité, waaye nit ku am éducation de base, nit koo xamante ne moom nee naa la lu mu wax rek nit ñi dañ koy challenge parce que nit ñi dañ ko bëgg. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal mook soxna si, cat bañ a dugg seen diggante, ñu daal di am njaboot gu barke, njaboot gu dul weqante. Di leen wax félicitation encore une fois. Et ala kama sala naxira atoy sa sabali bref.
Nee naa la bu ma jugee foofu damay massawu ñi nga xamante ne ñoo faatu, muy xale yooyu nga xamante ne dañu def accident foofee ca jàmm gën. Ku wax jàmm gën nag wax ne xale yi ñoom dañu bëgg seen dëkk ba bu ñu waxee rek bu seen mbër di bëre rek dañuy dem supporter ko. Waaye nee naa la ay xale lañu, moo tax ñu yegg ci moto 3. Moo tax xale yi parfois foog ñuy waxtaan ak ñoom, di leen wax li leen di gaañ ñu koy xam, ndax nee naa la nit xamul, am na ñoo xam ne xamuñu li leen di gaañ. Waaye moto pour deux personnes la, du pour trois personnes. Donc bu ci trois personnes yéegee ñu def choc, loolu day nekk lu méttee métti. Ñu di leen masaw bu baax a baax a baax, di masawu seen parents yi, di leen wax ne wax dëgg fa Yàlla yal na fi yem, ndax accident yi métti na lool, te accident moto dafa métti, parce que moto yow yaay sa protège bopp, amul dara lu lay protéger, yow yaay sa carcasse bopp bi nga xamante ne yaay protège sa bopp. En tout cas daal ñu ngi leen di masawu, di wax ne métti na trop trop trop, mais xale yi nañu am éducation de base, parents yi nañ jox xale yi éducation de base, parce que lii yëpp manque de éducation de base da koy waral. Ndax nee naa la bu fekkee yaa ngi waxtaan ak sa doom mu am éducation de base, dina ko muccal ci lu bëri. Waaye bu amul éducation de base day doon jigéen mel ni góor, te nee naa la jigéen da nga war a def yëfu jigéen, waroo nekk di góore, ndax nee naa la munoo góoree góoree góore, munoo wax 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 ba nekk góor, góor tamit munta wax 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 ba nekk jigéen. Kon jigéen ñi nañuy jigéene, nañuy def yëfu jigéen, ndax nee naa la Jakarta ku ko ñeme ba yëg ca trois, loolu wax dëgg fa Yàlla ñeme dëgg a ngi noonu. Waaye daal en tout cas daal man maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, di masawu seen parents yi, parce que le coup est déjà passé. Waaye ñi nga xamante ne bu làmba amee tamit ñooy yéeg ci moto yi en trois, nañu ko bàyyi, ndax nee naa la nit kee nekk bu mu dugg na dem ba ñuy lekk ba pare. Ndax nee naa la wax dëgg fa Yàlla nit bu fekkee ne da nga nekk ci àddina di dund, da ngay sàmm sa bakken bii, ndax Yàlla nee na xëy na Yàlla mooy rey, waaye nag wax dëgg fa Yàlla sabab lu dafa baax, ngay moytu lu bëri li nga xamante ne mooy moo lay lor. En tout cas daal man wax dëgg fa Yàlla parents yi laay jox toor, ndax nee naa la xale yi amatuñu ku leen jox éducation de base, amatuñu ku leen yar, xamatuñu lu leen di gaañ, ragalatuñu dara. Da ngay gis jigéen joo xamante ne mu naan ay toj sa mbaareek ay wax ay waxu yoo xamante ne ni c'est un peu vraiment, c'est un peu agressif. Donc ñu leen di ñaanal nag Yàlla fa ñu jëm rek gënal leen fi ñu jóge, ñu rëcc lañ leen doon def rek si àddina bi. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye nay jigéene, waaye boo dee góor it nay góore, dina tax nga mucc ci lu bëree bëree bëri, ndax nee naa la àddina dara yàggul, waaye di sàmm sa bakken dafa daal di nekk lu baax. Vraiment mu nekk lu metti, ñu leen di massaw, ndax ku xam jàmm gën mu jege lool ak fale Caaroy Azur, ñu nekk ay mbokk nag, ñu di leen massaw bu baax a baax a baax. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñan ñoom Fatou Ndiaye, ba tey ñu ngay savourer seen victoire bi nga xamante ne man nag Mame Bousso je pense que ne am na victoire, parce que ni nga xamante ne noonu la ñuy laay fee di wax. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal victoire bi daal di ñëw, ndax nag ci li nga xamante ne mooy jongante Mame Bousso bi ci la ñëpp daal di jaare rek daal di juboo, muy kan Rox, waaye ki nga xamante ne mooy Adamo, waaye ki nga xamante ne mooy ñoom Mame Bousso. Mu nekk lu neex. Sénégal benn bopp la, nañuy waxante lu baax, nañuy booloo, nañuy nekk benn. Àddina amul solo, te képp ku ciy jongante ji nañu fexe ba jàppale la ba nga indi ndam li, ndax loolu suñu fierté la. Bu ndam amee rek lépp day daal di neex. En tout cas daal man je suis fière de vous. Te nag wax dëgg fa Yàlla Fatou Ndiaye ak Mame Bousso dañoo nekk ay xale yoo xam ne dañoo am complicité boo xamante ne vraiment war nañ leen jàppale ñu gën a suudewu nii, day gën a neex. Ndax Fatou Ndiaye te Fatou Ndiaye nag dafa bëgg a jëkkëram, nee na Bas jàpp na ci combat bi. Waaw, bravo Basirou, jàpp nga ci combat bi. Waaye nee naa la joué na live bu neex moom tamit. Xam nga moom dafa mën a woy, Bas mën a tëgg ay cung, waaye mën a def ambiance, ambianceur bi. Félicitations, def nga ambiance bu neex. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Youssou maa jigéen Youssou Mari Sène génnee na benn album bu neex. Je pense que dafa génnee album wala da koy pare. Nee naa la bu ma jógee foofu, nee naa la moom daal albumu Youssou Ndour, Youssou Ndour dafa mel ni mi ngi waaj a génnee albumam, waaye kenn du Maria Sin may sa biige Maria Sin maar muy waali. Nee naa la mu ngay pare datam bu xeere boobu nga xamante ne ñëpp dañuy mobiliser wu rek daal di dem jàppale ko, ndax nee naa la ay 40 ans am lay daal di féete.
Kon ñu koy ñaanal jàmm, salaam, gudd fan bu ànd ak wér rek, mu daal di koy féete ci jàmm ak salaam. Waaye Youssou nag, ñu koy ñaanal moom it taxawaayam gën a yàgg, ndax nit ku baax la vraiment, mu boole patak organiser rek di liggéey. Ku xam Youssou Ndour xam ne jàmbaar la, gaynde la, taxawal na fi li mu taxawal. Ku nekk yaa fuus rek munoo ko taxawal. Kon ñu koy ñaanal bu baax a baax, lépp lu mu sumb rek mu daal di yegg. Waaye kenn du Sidi Diop, mais am na ñu naan Sidi Diop dafa fay ndax ni mu juboo ak Wally arrangé wu ko woon. Ah, fay na wala fayul daal, en tout cas def nañ seen coalition juboo. Kooku moom, wax dëgg fa Yàlla, ñoom la rek, ñoom ñoo def seen coalition juboo. Loolu moom suñu yoon nekku ci, mënatuñ cee wax dara. Sidi fay na wala fayul nag, mu ngay def ay ambiance am, mu ngay def ay spectacle am. Ba pare Sidi dafa mën a fecc, Sidi mën na fecc, mën na woy, mën na pàkkar ñi. En tout cas moom kaw chaîne am moom kenn daal dàq ko faa fecc, wax dëgg fa Yàlla. Mu am fecckat tamit yu baax. Waaye nee naa la kenn du sama waa ji, sama waa ji nee naa la maa nga ca moom. Muy kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin ma fecc, wax dëgg fa Yàlla. Mu am fecckat tamit yu baax. Waaye nee naa la kenn du sama waa ji, sama waa ji nee naa la maa nga ca moom. Muy kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar c'est King Zawf gaynde gi. Man nee naa la daw ma, daayu ma, laqatuwuma, nëbbatuwuma, man Waali rek moo ma ñor. Ma ne ko Maria Sin rek, man simala bu ma xesee ba tooy tooy naa, dara mënuma taxatas. Nga dóor ma maa ngi fi, nga xas ma maa ngi fi, nga saaga ma maa ngi fi. Man daal nee naa man maa nga ca Maria Sin sa King Zawf gaynde gi. Waaye nee naa la tey la Mia Guissé war a jouer fii, nee naa la ci Somone, ci Petite Côte bi. Concert bu mag a mag a mag, ku ko raté sañse Mia Guissé, xeetu woyam, xeetu feeling am, xeetu dégagement am, ku ko raté nag ñu la koy tibbal ngay laajte lii lan la. Gisuma la mbaaw. Yéen ñëpp na ngeen mobiliser wu rek daal di ñëw seetaan Mia Guissé, parce que wax dëgg fa Yàlla Mia Guissé kenn du moom ci musique sénégalais bi. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Sama vidéo xoola bere fag yaa xay timulaana waru ko woon a am a doy dowaar. Nee naa la man dama bëgg aar. Nee naa la lii c'est de l'art, ba pare day aar. Boo déggee aar mooy li nga xamante ne mooy artiste. Xam nga ñii dañuy artiste bokk ci réew mi, ñu war leen respecté, jox leen seen gëdd, seen àq ak seen yelleef. Man nag man naw leen bu baax.
Ekoro, ekoro.
Dëgg fa Yàlla dama leen a bëgg. Jëlal lii, jëlal lii, muy kii waaw.
Koña.
Rafet na, jërëjëf.
Jëf waay.